Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salawaatullahi wa salaamuhu alayhi. Ñu ngi ñëw fii ci Thiès Info ci jotaay yi nga xamante ni moom lañ daan am ak ñoom seen turu kilifa Saylati. Ñu indil ay benn question boo xamante ni xëy na dafa aaja ay jullit yi xam seen diine, ndax dañuy wax ne al islaamu su'aalun wa jawaab, question et réponse la. Te sunu Borom subhaanahu wa taala day wax ci Alxuraan ni: bismillahi rahmaani rahiim, wa izaa jaa'ahum amrun min al amni aw al xawfi adaa'u bihi walaw rudduuhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la alimahu alladina yastanbituunahu minhum walaw laa fadlullahi wa rahmatuhu lattaba'tumu seytaan illa qalila. Bu question ñëwee ci pénc mi, ñii naan nii la, ñii naan nee la, bu boobaa Alxuraan dañoo digal nii nañu dem ci ñi ci spécialisé wu te déglu leen ci, ndax sunu Borom dafa fonk spécialisation. Kenn ku nekk boo loo réere ci sa diine, te diine mooy ak dund, mooy doxalinu dund yépp ci wet yépp. Ko defee buñ ko dee ëcc, ñi naan nii la wala ñii naan nee la, nañ ko delloo ca ña ci spécialisé wu. Bu boobaa lu ñeen ci wax ñu doy ci, mu doy leen ci. Ci fóonanteeg sa soxna, wala ñu koy tuddee flirter ak sa épouse ci bëccëgu weeru koor, ndax dafa dagan wala dafa xaram? Boo daganee, lu tax mu dagan? Bu xaraamee, lu war a tax mu xaram? Foofu ay joxoñ la ñuy tudd, ndax jullit ñi dafa aaja ñoo xam seen diine, détail bi ci gën a sew, ndax diine dund la. Waruñu leen a jox lii, nëbb leen la ca des. Détail yépp lañ leen war a wax, ba pare wax leen source ya. Ba defee ña ca bëgg a dellu, bu ñu demee danañ ko ci fekk. Ba demee ci Saxiixul Buxaari, téere bi ma yor nga xamante ni mooy Saxiixul Buxaari, nga xamante ni ku ne xam ne imaamu Buxaari, ñu tuddee ko al imaam al xaafis Abi Abdillah Muhammad ibn Ismail al Buxaari, mboolem kutubu sitta yi, man de téere yi wax ci sunna, moo ci féete kaw. Maanaam li ñu liggéey, li nit liggéey ci loxoom ci wàllu diine, rawatina sunna bi, moo ci féete kaw ci lu wax xam borom xam-xam yi lu bari wax. Ki nga xamante ne tamit moo ko taxaw ba génne ko, toppatoo ko, te ak docteur Mouhamed Hijazi. Boo demee ci page 260 261, waaye boo demee ci buntu baab asiyaam, wala nga dem ci buntu baabul qublati li saa'imi, am na buntu boo xam ne dañ ko tudde fóonante ak sa soxna, ci numéro xadis bi 1928 ba ci 1929, yépp ñu ngi ko ci détaillé. Bu njëkk bi dafa ni bi ñu jël ginnaaw bi ñu jëlee ci Muhammad ibn Musanna, mu xabaare ñu, ñu jële ci Yaxya, mu jële ci Haasim, ñoom ñaar ñu xabaare ñu, ñu jële ci Aïchata moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokkoon ci ay soxnaam, mu wax ñu. Moom tamit bi ñu jëlee ci Aïchata moomu, mu wax ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la yuqabbilu ba'da azwaajihi wa huwa saa'im thumma daxika. Aïchatu daati ni Yonent bi daana fóonante ay ñenn ci ay soxnaam, bu bare soxna soos day ree. Nii la dikkee ci Buxaari.
Am na ci koo xamante ni xadis boo xamante ni tamit bu ci toppaat muy 1929, lépp ci Saxiixul Buxaari. Buxaari, ñu fàttali leen ni te bu nit def ci sunna ak diine ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, borom xam-xam yi dëppoo nañ ci moo ci fii ca kaw, bokk na ci gën a wér ci delluwaayu kutubu sitta yi. Moom la ñuy njëkk a lim, kutubu tisaa yi moom la ñuy njëkk a lim. Moom moo wax lii, moo nettali lii. Foofu tamit ñu jëlee ci beneen xadis boo xamante ni kenn ci soxna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko solo. Mu wax ni ku ñu naan Ummu Salama, jëlee na ci Ummu Salama radiyallahu anha, mu wax ni daanañu sax di sangu ci bëccëgu weeru koor ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci biir càngaay la ñuy foonante. Loolu Buxaari yi indi na ko fa. Liñ naan nag la xam-xam kersa mu ci, maanaam niñ ko ni mu ko tuddee rek lañ ko tuddee noonu. Ko ci dellu ci Buxaari, Saxiix Buxaari yi, da nga ko ci fekk. Kon dafay mel ni benn goog bii tamit di bokk ci ummahatul maraaji, di téere bu am solo di al fiqhu ala madahibil arbaa, kilifa bu mag, borom xam-xam bu ñëpp nangu xam-xamam ci aalamul islami, di Cheikh Abdourahman ibnu Muhammad Awad Juzay al Juzayri. Moom tamit mboolem surtout al madahibul arbaa yi lépp da ci leeral leeraay goo xamante ni bu téere yu bari ci moom mi la ñuy dellu ci al muqarana ala madahib al arbaa. Ñi ci xóot te ci gëstu, foo dem ci seeni bibliothèque yi da ngeen ci fekk téere bi di al fiqhu ala madahib al arbaa bu imaamu Juzayri rahimahullah. Foofu moo dafa leeral ci mazahib yi nga xamante ni boo demee ci page 323, nga commencé ko ci 322, 323, 324, 325, yooyu yëpp mi ngi ciy leeral ci taxawaayu yi nga xamante ni mënta yàq koor ci ñeenti ngër yi. Ci tënk mu wax ni ñii sib nañ ko, indi ay adilla yu leer. Am na ci bu dee imaamu Malik, boo demee ci Muwatta, am na ci ñaari bunt yoo xam ne ci lay wax ni bi ak cibeel la. Cibeel nag nañu xam ne ñaar la: karaahiya tanzihi ak karaahiya tahrimi, mooy ñaari cibeel yooyu. Waaye nag cibeel gi ci imaam Malik ni mu ko leeralee, imaamu Shaafi, Hanbal, ñii dañ ne dara néew ci foo leen teg sa soxna, dara néew ci, Yonent bi defoon na ko alayhi salaatu wasalaam, indi ay adilla yu leer. Imaamu Malik, imaamu daaril hijra daal di wax ne sib nañ ko, maanaam ci ngiram sib na ko, ba ci des daraja xaraam la yem. Loolu la imaam Malik wax. Waaye nag nañu fàttali ko moom it moo waxoon ni wuute ci borom xam-xam yi yërmande la. Boo amee benn xadiya bu ñëw, jullit bi na xool ba ko gën a jub mu topp ko, amu ca bàkkaar. Imaamu Malik moo wax loolu. Foofu tamit ñu am qaida usul yi boo xamante ni fiqh yi war dañ koy jàngat. Mu wax ni innama yunkaru al muttafaqu alayhi wala yunkaru al muxtalafu fiihi. Li ñuy bañ mooy li ñëpp dëppoo ni xaraam na, dañ koy daal di dàq. Waaye fekkente ni wala yunkaru al muxtalafu fiihi, waaye du ñu bañ ñii buñ ne aay na, ñii ni aayul. Jullit bi nag yuqallidu man ajaza, mooy topp ba nga xamante ni moo ko gën a convaincre. Foofu yeneen mazahib bi nga xam ne dañ cee wuute, waaye la ci ëpp dañoo indi xadis bi wax ni yonent bi def na ko te terewu ko. Am na beneen xadis bu ñëw ni dafa am mag mu ñëw ni ko ndax mën naa foo ne sama soxna ci bëccëgu weeru koor? Mun ko ma ah kañ mën na nekk. Keneen ñëwaat ni ko ndax mën naa fóonante sama soxna bëccëgu weeru koor? Mun ko déedéet. Ñu ni kee day mag, kii day gone.
Ndax mag mën naa téye boppam ci yu bare bare, gone tamit xëy na mën naa bañ a mën a moom boppam ci yu bare bare, ndax deret ndaw ji la. Am ñeneen ñu ñëw ne daal ni fi ay xaal rasul yonent bi terewu ko. Waaw, mag ak gone ci am terewu ko. Moo tax ñuy bëgg toujours ñuy delluwaat ci maraja yi nga xamante ni day indi détails yooyu yëpp. Feneen fatam da ci desaat, Aïchatu nettali ko ummul muminin, daa di ni yonent bi li tax mu def ko mooy da leen a gën a mën a téye boppam, da leen a mën a gën a maîtriser boppam. Kon foofu la nga ci dégg mooy ku mënta maîtriser sa bopp, kon def ko mën naa aay ci yow, waaye ku mën a maîtriser sa bopp def ko ay. Loolu ummul muminin radiyallahu anha moo ko wax Aïcha. Am beneen xot yi bu am koo xam ne dafa fóonanteeg soxnaam yëpp, boo ñëwee ci saxaa yi indi na ko, boo demee ci téere kutubu yi wax ci wàllu droit islamique leeral nañ ko ci yu bare bare. Keneen daa ñëw ni dafa fóonanteeg soxnaam, daal di tiit, dem ne daal di wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yabal soxna si ni ko demal ci nga laajal ma ko kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ñëw laaj ko Aïchatu, mu ne ko yonent bi da daana ko def. Mu dem wax ko, mu ne ko ah, ba tey amaguma moo ci convaincre, demal ci yonent bi ci boppam. Yonent bi ni ko nag maa leen gën a ragal Yàlla, maa leen gën a xam fi ñu war a yem, te mi ngi ko doon def. Kon dafay mel ni foo neen teg sa soxna ci bëccëgu weeru koor, yonent bi daana ko def alayhi salaatu wasalaam. Moom dong nag la dundam yëpp di jàngale. Ku dul moom am na lu ñu mën a wax ci dundam, waaye am na yu bari yuñ ci noppi. Waaye nag nañu xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam dundam gépp fii duruusun wa ibar, lépp jàngale la. Moo tax ñaare moom dara am nëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax moom mooy laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yonent bi Yàlla moo ñu waxoon ni yonent bi modèle la. Modèle nag dañ ko war a roy ci, ndax sunna dafa am xurubaat ak aadaat, maanaam yi ni ñuy solo ak ni ñuy lekkee ak xeeti jaamu Yàlla yi nag ñu xaaj ko ñett yoo xam ne di naan aqwaal wala afaal wala iqraar. Yi mu wax wala yi ñu def ci kanamam mu noppi ca, iqraar la, wala yi mu jëf, yooyu yëpp xeeti sunna la. Moo tax boo demee ci ñi nga xamante ni ñoo ci yëngu, surtout ñu yëngu ci fi ilmi jarxi wa taadil ak asbaabu wurudil xadis, dañ ko wéral lool. Xadis bii ma wax, ñeent bi daan fóon ay soxnaam, ñenn ci ay soxnaam ci bëccëg weeru koor, waaye Aïcha dolli ci ni dafa gën a mën a téye boppam. Imam Muwatta ci imam Malik mi xam ne réew miin nañ ko lool lool. Waaye nag ñu bàyyi xel ni toujours damay faral di leeral ni borom mazahib yi duñu yonent bi, Yàlla yónniwul leen ci ñun. Ki Yàlla yónniwul ci ñun mooy rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Ñooñu ay ñi ñu nekk ay nit ñu yiw te baax te xam lool, dimbali ñu ba ñu gën a mën a dégg suñu diine. Kon topp leen wala topp ñenn ci ñoom dana tax dana rafetal ni ñuy jaamu suñu borom. Waaye nag ka ngay toppit na la doy, ndax jalla man laa yuxti, Yàlla rek ma dul juum. Maasum tamit rasulullah rek ay maasum, ku dul yonent bi doo maasum. Waaw, Yàlla rek moom rek lu musal ci di xeeti bàkkaar yépp. Fi mu yonent bi alayhi salaam jéggal ko yu ya ca ginnaaw ak yii ak yii ñëwaat. Kon yan yonent bi la Yàlla yónni ci ñu kenn ku nekk ci borom xam-xam nag ay mujtahid la. Mujtahid nag mën nañoo topp la nga wax, comme mën nañoo bañ a convaincre ñu bañ koo topp. Loolu moo tax nit dafa war a libre. Nga dem ci téere bu mag bii di Al-Mughni, kilifa bu mag boo xamante ni wax dëgg Yàlla ñu miin ko, alamul islam yi yëpp di dellu ci moom. Moom it wax na lu ni mel ci boo demee ci téere bi di Al-Mughni, mi ngi nii, yaakaar naa ci xaaju ñetteel bi, li Abil Qasim Omar ibn Xuseyn ibn Abdullah, nga xamante ni moom moo ko def ci leeral lislaam. Ci boo demee ci page 68 wala 78, 79 ba 80, yooyu yëpp leeral na ko ci ni fóonanteeg sa soxna yàqul koor. Waaye nag bu fekkee ni jéggi na ko, mu dugg ci leneen, mooy sa ndox wàcc wala nga àgg ci ànd ak moom, maanaam rapport, bu boobaa loo day yàq koor. Kon bu ko defee ñu bàyyi xel ni jëmmi fóonante rek nag ci li ci boroom xam-xam yi wax, jële ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy jëmmi fóon bi moom yàqul koor. Loolu Ibnu Al-Mughni leeral na ko. Boo demee ci Zaadul Maad bu boroom xam-xam boobu Ibnul Qayyim al-Jawzi, ci xaaju ñaareel bi, boo demee ci page 270, 271 ba ci 200, 282, 280, 281, 282, yooyu yëpp ba ci 283 yëpp ñu ngi leeral xadis boobu, wax ne yonent bi alayhi salaam daana ko def ak ñenn ci ay soxnaam, jëmmi foonante yàqul koor. Boo demee ci téere bu mag bi tudd Taaliqu Taaliq ala Saxiix al Buxaari bu al imaam Abil Fadl Ahmed Ibnu Ali Ibnu Muhammad Ibnu al Hajar al Asqalaani, di téere bu mag boo xamante ni wax dëgg Yàlla ci xaaj bu ñaareel bi, ndax ñetti xaaj la, xaaju ñaareel bi ngay fekk ci page, nga dem ci page 12 jàpp 13, 14, détail yu am solo def na ko ci. Mu wax ni jëmmi fóonante yàqul koor ci ku mën a téye sa bopp. Boo ragalee ne mënoo téye sa bopp, bu ko def. Moom mu indi ci détail yu am solo yoo xamante ni wax ni li mën a yàq koor, fóonante bokku ca, bu fekkante ni yam ko ci fóonante nen flirte wa ci yemee. Kon yooyu yëpp ay détails la yoo xamante ni ñu jëlee ko rek, mu dajale xadis Buxaari yi yëpp indi ko. Boo demee ci mawsuwa bi di al fiqhul islami al muasir, nga xamante ne ki ko taxawu, toppatoo ko, defar ko di al ustaaz docteur Abdul Halim Awis, mooy téere bu am solo bi nga xamante ni boo demee ci juzul awal la, ci xaaj bu njëkk bi, ay xaaj la waaye xaaj bu njëkk bi, boo demee ci page 302, 303, 304, 305 yëpp ñu ngi traité loolu, wane ni fuqaha yi wuute nañ ci, waaye li ëpp ci fuqaha yi li ñu ànd mooy foon yàqul koor, sa soxna yàqul koor, waaye nag bi charte boo yemee ci foon dong. Kon l'islam du ay xalaat wala foog na, l'islam ay texte la yu bien précis. Képp ku ciy wax dara na nga indi ay tegtal yoo xam te ne jullit yi danañ ci mën a dellu, boroom xam-xam yi danañ ci mën a dellu. Kazalika nag bari na ci, bari na lool yoo xamante ni ci yeneen zahir yeeg, boo demee ci al Muhalla Ibn al Hazm al Andalusi, nga dem ci Sayrul Jarrar, yooyu yëpp boroom xam-xam yi wax ci wax yu am solo, xam ni l'islam modèle bi kenn la, ma yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye du keneen nag. Léegi nag boroom xam-xam yi nag toujours dañuy am ixtilaaf, waaye duñu am xilaaf. Ixtilaaf ayul, waaye xilaaf nag ay na. Maanaam yi nga xamante ni mooy kenoy lislaam yi wuute wuñ ci, waaye nag détails yi, maanaam interprétation la, question d'interprétation la. Bu fekkente nag ñii dañu interpréter nii, ñii interpréter nii, da ngay xool bala ca convaincre yow jullit bi. Maanaam du farata ñu topp kenn ci mazahib yi, du farata, du farata. Liy farata mooy ñu topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu mooy farata, ndax moom la ñu Yàlla booleel, boolewuñu kenn, moom la ñu booleel.
Ña nga xam te nag am njàngale jël nañ ko di ko ëcc ngir nit ñi mën cee jariñu. Xam nga day mazahib yi idéologie la, te mazahib yi bari na, dañ naan ñeent ci gën si, waaye bari na. Kon ginnaaw idéologie la nag, nañu xam ni foo nañ teg sa soxna bëccëgu weeru koor, bu ca yamee yàqul koor. Waaw, bu ca yamee yàqul koor. Loolu lañ doon indi fii ci Thiès Info. Question la boo xam te ñu bari ñu ngi ko doon laaj, ñu ciy indi fii ci sunu xam-xam tollu. Lu ci jub ñu sant ko sunu borom subhanahu wa taala, lu ci dëng ñoo xam ne ab taalibe, ab donc daara bu doon jéem la, te it teg ko ci téere yu mag yi ak yeneen yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla xëy na temps bi duñu ko may. Ku ci bëgg nag ñu xóotal ko, incha Allahu rabbi, albaabu maftuux, ñu indi yeneen jotaay yoo xamante ni danañ indi détails yi, ndax dafa aaji jullit ñi xam seen diine, dafa aaji jullit yi dund seen diine, dafa aaji ñu xam détails yi, xam les tenants et les aboutissants. Ñu bari ci jullit dañu nekk entre le marteau et l'enclume. Fexe nag ba féete fenn, xonq wala nga wert dafa baax. Te it mbir moom ñaare boo ca xamul dara tey ci, ndax boo demee ci ñiy jëfandikoo ci wàllu ahadis yi, wax dëgg Yàlla wéral nañ ko, te it indi nañu ay adilla, surtout asbaab wuruudil xadis yu leer yoo xamante ni wane nañ yonent bi daanu ko def, wane ni daanu ko def ñenn ci ay soxnaam, wane ni amul fenn fu mu wax fu mu ko teree moom. Waaye nag boroom xam-xam yi dañ ciy bañ rek, waaye dañ koy jatan, waaye utal ko kemt lay ngir bañ a xaabaabal ki moo ci am solo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.